Na tey ci weeru janvier nag, ñuy fàttali jëye ji amoon foofe ca Boffa ca Casamance, 14 ña fa newoon nag di gori bant daal lañ fa daal di faat ci boobule àll. 4 at nag, waaw, 4 at gannaaw boobule jëye daal, dossier bi daanaka ci wàllu yoon ba tey daal dafa tàggatembe, bougéwul mètre. Président Macky Sall ca Fatick ci alxamis bi, moom mi nag ñi njiituram dina fa inauguré grande mosquée bu boobule gox mu war a nag am ajjuma bi ñu dégmal. Ba tey ci wàllu xibaar, dinañu wutali Linguère. Foofe nag ASP yi day agent de sécurité de proximité nag dina dañoo tàmbali tey ci alxamis bi 3 fanu grève. Li ñu nag bëgg mooy ay anam yu mucc ayib ci seen wàllu liggéey, waaye tamit ñu daal di yeesal seeni contrat. Proposition de loi bu jëm ci daal di criminaliser, maanaam ñu jàppe ko daal comme ku rey nit, lépp lu jëm ci mbiru góor jigéen. Assemblée nationale nag jël na teg na texte bi nga xam ne daal moom la ñu proposé woon, ndax daal dafa ne juróom benn proposition ci boobule texte daal daanaka ñanga ca code pénal ba. Ñaareelu pàcc xibaar yi tàggat yaram, dañ ci ànd ak Fama John, yéene kay yeeg Abdou Diouf ak El Hadj Assane Gueye ci technique bi, Abdoulaye Diop Maysa Mbaye ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu, RFM. Dañ koy tàmbaleek jéye ji amoon ca Boffa 4 at tey di 6 fan ci weeru janvier. Ñu tolloon 14 di ay gor ña fa demoon di gori bant nag lañ fa daal di faat ci boobule àll. Waaye nag boobu ba tey daanaka ci wàllu yoon dossier ba daal daanaka dafa daal di taxaw. Ñi ñu ci nag joxe baaraamu tuuma boobu ba tey ña nga ca ndungu siin di nag laaj ñu ubbi seeni procès. Daanaka sax ay yoon yu bëree bëri jot nañoo amal grève de la faim, waaye dal ba tey dara. Dinañ ci àndat ak yéen ci suñuy xibaar yi ñu dëgmal ak suñu ndaw foofe ca Ziguinchor di Lamine Ba. Mor Sow, officier d'état civil la ca mairie bu Mbacké, ak ñamu àndal nag tey lañ leen di présenté procureur bu tribunal grande instance bu Diourbel. Loolu nag gannaaw lu jëm ci mbiru mbuxum ci wàllu ay document administratif, gannaaw nag bañ ko dàqee ci ba dàq bu njëkk ci ab audience, ñi ci mujj joxani baaraama tuuma nag ci boobule mbir ñang ca ndungu siin, ñoom it wax a janook tey procureur. Ñu waxtaane nag mer ak li nga xam ne mooy daal ñi di ay kuréel ku ci mel ni Sàmm Jikko yi nag mer ba futu daal gannaaw ba Assemblée nationale jëlee tege na la seeni proposition de loi jëm nag ci daal di criminaliser lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi. Texte bi nag dañ ko daal di rejeté ndax juróom benn disposition yoo xam ne ma nga ci daanaka daal dañoo wax ne ñu ngi ci code pénal bi fi ne jo maxoon ci ay leeral.
22 ci weeru décembre 2021 la ay kuréel yu nekk ca société civile ak ay kilifa diine ànd ci ak député di liggéey rek ngir yóbbu ca bureau Assemblée nationale proposition loi boo xam ne dafay gën di teg ay daan yu métti métti ci ñi nekk ci mbirum góor jigéen. Waaye seen yéene boobu mujjul antu ndax bureau Assemblée nationale da ko dàq. Abdou Mbow, vice président la ci Assemblée nationale.
Lii ñuy wax ñoom te mu am six points, nekkul loo xamante ni lu bees la ci code pénal sénégalais, waaye ay commentaire la, maanaam wax li nga xamante ne nii moom mooy faram-fàcce la nekk déjà ci article booba nga xam ne mi ngi ci loi bi nga xamante ni moo nekk ci biir code pénal bu sénégalais. Président de la République bu Sénégal wax na ci ay kanamu njiitu réew yu bari, wax ne moom tant que mi ngi nekk président à Sénégal, kenn du dépénaliser lii ñuy woowee homosexualité, ba pare kenn du ko fi dëggal, maanaam légaliser ko. Looloo tax ñu déclaré ko irrecevable.
Kilifa diine yooyu bokk na ci imam Mactar Ndiaye, nee na mbetteel la ñu am, waaye war nañu amalaat yeneen doxalin.
Dañoo am benn sentiment regret ak indignation en tant que religieux ci proposition de loi bi nga xam ne def nañ ko pour criminaliser homosexualité bi nga xam ne Assemblée nationale tey dafa déclaré irrecevable, nanguwu ko, daf ko rejeté. Waaye tamit du tax tamit wax dëgg Yàlla religieux yi bàyyi, daanu jéem a trouver yeneen stratégie yoo xam ni dina tax ba li nga xam ne mooy mbir mii nga xam ne mooy wàllu homosexualité, wax dëgg Yàlla kenn du ko mos a yoonal di ko dépénaliser fii ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, un pas de géant def nañ ko tey. Tey les religieux dem ba jël audace déposer une proposition de loi fee ci Assemblée nationale boo xam ne day criminaliser homosexualité bi nga xam ne sax l'islam ci boppam moo ko njëkk def crime contre la société.
Ci ay weer yu bari la député yooyu daal di liggéey kuréel yi nga xamante ne ca société civile la ñu nekk ak ay kilifa diine, ñu amoon yéene ngir fexe rek mbirum ngóor jigéen ñu yokk ci ay daan yu métti métti boo xam ne mën nañ ko jëlee ci 5 at dem ba 10 at.
Jo Maron, 6 simili moo tegu ci 8 waxtu fii ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Lii nag di ab njàppale jóge ci ay association consumériste nag ngir taxaw ñu di waa ARTP. ARTP nag dafa daal di teg ay daan yu métte métti sax di ay société téléphonie mobile ku ci mel ni Sonatel, Free, Expresso ak yeneen.
Mu nag mel na daal ñii day syndicalistes yu Sonatel dañoo fas yéene amal seen toggaayu ñaxtu ca buntu siège Autorité de régulation des télécommunications et des postes di ARTP. Waaye nag ñii di consommateur daal jàpp ne ñoom dañoo taxaw ngir daal di jàppale ñii di waa ARTP, ci sax ñu ngi xaar yooyu les syndicalistes seen taxawaay boobu. Ñoom it dañoo fas yéene jàmmarlu ak ñoom. Leexal yeeg Nafissatou Ndiaye mi demoon fekk dem seeni waxtaan.
Lu yemook 10 association consommateur ñoo booloo ngir taxawu ARTP ci daan yi nga xam ni teg na ko Sonatel, Expresso ak Free. Pape Djibril Ndiaye yor kàddu bés bi di ko dëggal, teg si di naqarlu doxalinu opérateur yooyu le.
Jàppale bi nag du jàppale par parlo, jàppale boo xam ne ni dafa war. Ñun nag ñu ànd ci parce que daan boobu dafa sax yéex a ñëw, ndaxte gis nañ ni opérateurs yi li ñuy jox askan bi ci affaire woote téléphone ak internet dafa nekk loo xam ne amul qualité. Ku ne xam nga ni léeg-léeg woote téléphone Sénégal metti na. Ku nekk xam nga ne léeg-léeg itamit même booy fekkante ne da ngay def ay connexion internet du ñëw ni mu war a ñëwee. Loolu moo tax ñu jàppale ARTP ci li nga xam ne def na ko, parce que ñun dañ ko yàgg joytu, di ko yàgg bind ngir ARTP def ko 2019 ba léegi, 2016 ba léegi. Donc bu ko defee tey dañ naan naam yéex na, waaye nag moo gën neen.
Ci ñetti opérateur yi nu daan, Sonatel képp moo nam riposté. Ay syndicat wam di yëgle ni dinañ amal ab sit-in ci kanamu ARTP. Ci kaw loolu, ñi ëmb association consommateur ñu ngi leen di yëgal ni ñoom it noppi nañu ngir jàkkaarloog ñoom.
Def nañ suñu conférence de presse ba nga xam ne 10 kuréel waa jëfandiku bokk nañ ci defandoo ko. Beneen bi itamit dinañ bind encore état bi. Beneen bi itamit dinañ préparer encore beneen action yi nga xam ne action stratégique loo xam ne aussi c'est des actions communes, ñun ñoo ko defandoo, njëkkandoo, xàccandoo, doorandoo, di xaar nag aussi waa Sonatel bu ñu defee sit-in, bu ñu ñëwee itam fa la ñuy fekk. Loolu aussi suñu stratégie aussi la bokk.
Ci tënk, ñi bootu ci association de consommateurs ñu ngi xamle ni narunoo dellu benn yoon ginnaaw ci seen ànd ak ARTP. Ci kaw loolu, ñu ngi ñaax opérateurs yi ngir ñu def preuve de patriotisme.
ASP nag di ñu yëngu ci wàllu sécurité de proximité nag foofu ca Linguère tàmbale tey grève wu 3 fan. Li ko nag waral daal mooy dañu bëgg ñu daal di leen a taxaw ay anam yu mucc ay ci seen i liggéey, waaye tamit yeesal seen i contrat, ndax dafa daal di jeex 31 ci weeru décembre bi ñu mujj. Ñu dem foofee ca Linguère fekki fa Baye Assane Diaw.
Sol seeni tenue te dajaloo ci bunt barab bi leen lëkkale, agent de sécurité de proximité yi ñi ngi am tiitaange ngir seenuk ëllëg. Mame Moussa Tall moo jiite amical bi leen lëkkale ci biir département bu Linguère.
Dafa am loo xam ne président moo ko créé woon, muy agence d'assistance à la sécurité de proximité. Ñu nekkoon ay volontaire depuis 2013 ba 2021, mu nekk 8 ans boo xam ne ñi ngi nekk volontaire di ko galère, mu ñuy fay pécule boo xam ne 50 000. Ñu nekk ay borom kër, nekk ay soutien de famille. Boobu ba léegi ñuy muñ. Mu digoon ñu depuis ba mu ñu waxee ne 2 ans ngeen def renouvelable une seule fois, ñu def ko, mu ne nañ ko mayaat 2 ans, ñu defaat ko muy 6 ans, mu yokkaat un an, un an yi jeex, mu yokkaat ko verbalement boo xam ne kenn signé wut contrat.
Mi ngi xamle ni dinañ wëyal xeex bi ba baa ñuy wàccoog seen àq ak yelleef ngir ñu liggéey ci anam yu yanu maana.
31 décembre suñu contrat jeex na. Léegi nag ñu dugg 2022, kon ñun amuñ leer loo xam ne lié ñu actuellement ak agence bi. Lu ñu wóor ni bu ñu liggéeyee ba fin du mois dañ fayee, amul loo xam ne président wax na ko. Comme moo ñu digoon boobu ba léegi nag, ñun tamit nous sommes des jeunes, moom la ñuy defi leneen. Te bi ñuy jël ñun ñëpp dañoo nekkoon ci yenn service doon liggéey du suturlu, ñu bàyyi ko fa, yaakaar ne président bu wootee ñu dem wuy ji président. Mais ñun boobu ba léegi gisuñ lim ñu waxoon, ñu ngi toog di muñ boobu ba léegi. Nga liggéey 8 ans jëm 9 ans ci benn place, bougé woofu, kon da ngaa reculer. Kon ñun dañoo bëgg li suñu nawle yi am ñu am ko, parce que Sénégal la ndëkk, nous sommes des citoyens.
Seen ak bankuk loxo diirub 3 fan nar naa jur ay gàllankoor ci barab ya leen affecté woon ndax liggéey biñ daa xëy di fa def. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Fatick, lycée Coumba Ndoffène Diouf nag daanaka dafa tagga témbe 14 ci weeru décembre bi ñu weesu ba tey daanaka dara doxu fa, ndax élèves yi dañu daal amal ne sax dañu ñu ngay waajal ab doxum ñaxtu ci ay bésuñu dëgmal, daal di sax tàmbali ab grève ngir daal ñu daal di ñoŋal seen i anamu ñàng foofee. Ñuy tamit naqarlu seen i lycée boobu daal ni mu màggetee, waaye tamit ñàkkub bërëbu fajukaay daanaka amatu fa ndax doxatul benn yoon. Yokku ci nag mouvement d'humeur boo xam ne ñi di waa CUSEMS ñoom ñoo ko daal di amal, di nag grève boo xam ne daanaka professeur yu bëri ca lycée ba dañ ko daal di topp, daal di cee ànd.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Président Macky Sall ñu koy xaar tey sax foofu ca Fatick ci alxamis bi, mu war fa nag inauguré grande mosquée bu Fatick, di nag ab cérémonie boo xam ne ñu ngi koy waajal ëllëg ci àjjuma ji. Waaye nag buñ sukkandikoo ci yenn ci suñuy xibaar, moom mi nag di njiitu réew mi dafa dem foofu rek ngir dal di profiter indi fa ay saafara ti ay ñàkk déggoo yi am ca partem boobee foofe ca Fatick di APR.
Leexale Aminata Goudiaby.
Buñ sukkandikoo ci ay sources officielles yu bëri nag, nee ñu njiitu réew mi Macky Sall dina egsi ci Fatick tey ji ci bëccëg gi. Ci Fatick nag la nar a fanaan. Suba ci àjjuma ji dafa war a inaugurer grande mosquée bu Fatick bi nga xam ni moom la ñu tabax ci boulevard bi nekkee ci biir commune bi. Askanu Fatick nag nga xam ni ñoom dañ ko bëgg a teeru bu baax a baax, ñi ngi préparé wu. Président de la République nag, ñu wax ko, mi ngi ñëw ci Fatick nga xam ni moom mooy base naturelle am, ci jamono yoo xam ni dañuy waajal ay élection. Élection yooyu nag am ci ay jafe-jafe yu bëri yuñ ci nemmeeku, rawatina ci biir parti Alliance pour la République ci biir commune bi. Fii ci biir Fatick nag, Matar Ba la ñu tànn mu nekk tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye nag dafa am ñoo xam ni dañu nemmeeku ni ànduñu ci. Am na ci sax ay responsable politique APR yoo xam ni ñoom itam am nañu solo ci biir parti bi, ñu defar seen liste parallèle tuddee ko Ànd Nawle. Liste boobu nga xam ne nag moom la ñu taxawal, ñi ngi koy waxtaanee bu baax a baax ci biir commune bi. Yenn ci ay acteurs politiques yoo xam ne nag jot nañoo wax ak ñoom, ñu nëbb seen tur, dañu jàpp ne njiitu réew mi Macky Sall nga xam ni itam moom moo jiite coalition Benno Bokk Yaakaar dana profité ci ngan gi muy amal ci biir Fatick ngir jéem a lijjanti jafe-jafe yooyu nga xam ne moom moo am ci biir parti bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, élection yi ñu war a dégmal nag 23 ci weeru janvier, Saint-Louis nag jot na ab loowu matériel. Modou Ndiaye nag di préfet foofe nag ca gox ba ne daal mu ngay artu ñii day fonctionnaire ñiy faral di profiter ci campagne électorale bi ngir daal bañ a liggéey, maanaam jóge ci seen i bërëb liggéeykaay daal di profiter ci yooyu la élection. Ousseynou Diop ci ay leeral.
Préfecture bu Saint-Louis daal nay jot lu jëm ci wàllu matériel bi nga xamante ni moom la ñu war a voté ci 23 ci weeru janvier ci atum 2022. 29 ci centre daañu jot matériel bu nu mel. Préfet bu département bu Saint-Louis moo ko xamle.
Réceptionné bulletin yoo xam ni dafa jëm ci élection municipale ak départementale ci lim bu takku. Liñ ko jot nag ci teel ji, liñ ko teel a jot daf ñuy permettre ñu mën ko conditionner ba matériel bu nga xam ne fu ñu ko war a dugal fu nekk mu ñu dugal ko fa.
Moom préfet bi daal di xam ne itam ni lu jëm ci wàllu campagne électorale bi, ñu ci bari ñi nga xamante ni ay fonctionnaire lañ, ñuy ay cadre wala chef de service, dañuy daal di dem ci wàllu terrain politique bi, bàyyi seen ay bureau. Ma nga leen di xupp xam le ni war nañu am ay autorisation spéciale bu fekkee ni bëgg nañu def lii di politique ci campagne bi.
Loolu campagne bu jotee ñu dafa am ñu ciy profito dox yeneen yitte, te koo xam ne kii fonctionnaire nga war a liggéey te sa campagne mënu la may temps bi ak jot gi pour que nga mën a joxe liggéey boobu, mais mën nga jël sa congé. Campagne lañ nekk, certes am na ay dérogation yu ñu defal candidat yi, mais ñi nga xam ne ñii aussi nekkuñu candidat dañu war di ñëw di liggéey si ni ñu ko doon defee temps normal.
Ci kàddu préfet bu département bu Saint-Louis, campagne bi warul tax lu jëm ci wàllu administration bi daal di taggatémbe, liggéey bi dootul dox. Moom gis na ni fonctionnaire boo xamante ni da nga bëgg a def lii di campagne, force nga am autorisation bu ni mel. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Professeur Koumba Touré Kane ab virologue la, moom mooy recteur bu université El Hadj Ibrahima Niass bu Sine Saloum. Jot na yëkkati ay kàddu nag ci daal mbas mi ni muy lawee. Moom dafa jàpp ne daal loolu li ko indi mooy Omicron bi ni muy lawee dafa gaaw. Mu nag bëgg kilifa yi ci mim réew naal fexe daal ba pass sanitaire moom ñu koy laaj ci yenn bërëb bi, waaye tamit ñu fexe ba ñii di ay pharmacien ñu dugal leen ci xeex mi ngir jëlee fi lii di mbas mi. Mu yëkkati lekkat nag ci ab ay bés ñu doon amal ci wàllu science département bu pharmacie bu université bu Ndakaaru. Aminata Ba ci ay leeral.
Professeur Coumba Touré Kane, virologue, di itam recteur bu université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass, jàpp ne nag lawup mbas mi di Covid 19 dara waral ko lu dul gaawaayu wàllante bi nga xamante ne variant Omicron def na ko.
Mbas mi li koy joxe dafay soppeeku, moom mooy moom la ñu wooye ay variant. Dégg ci variant wu Omicron, muy variant bi nga xam ne moo mujj a juddu. Variant yi moo leen di caractériser, wàllante bi dafay gaaw.
Moom nag mu gis ne ci ñeenteelu wàgg bi, autorité yi dañoo war a fexe rek ba passe vaccinal bi nekk lu obligatoire ci yenn bërëb yi.
Mun nañu wax ne pour dem ci yenn ndaje yi, il faut nga am passe sanitaire, pour nga am test vaccinal bu négatif wala nga am test PCR bu négatif. Mais loolu nag du man maa koy wax, ñi ci kaw ñooy décider xool yan ndaje la ñuy mën a def yoo xam ne dañuy exiger passe sanitaire.
Virologue bi yokku ci ne pharmacien yi dañ leen war a dugal ci xeexub mbas mi. Mu bëgg itam ñu yokk jumtuwaay yi ci laboratoire yi.
Nit bu feebaree ak fu mu munti doon, li muy njëkk a def ci li gën a bëri mooy dem ci pharmacie bi nga xam ne moo nekk ci koñom, laaj ko ne ko: "Man kat biig nelawuma, nangam sangam, lan laa mën a jël?" Ñooñu il faut ñu xool, peut-être pas ñëpp, mais yenn ci ñoom ñoo xamante ne ñi am nañ pas-pas, nangu nañ.
Nañ bokk ci xeex, ñu tàggat leen, jox leen ay jumtukaay bi ñu dugal seen loxo bu baax ci mbir mi. Feebar bi, ku jaarul ci laboratoire munoo xam ndax am nga ko wala amoo ko. Laboratoire yi dañ leen war a renforcer, jox leen ay jumtukaay, tàggat ñi fay liggéey, après di contrôler li ñuy def mu mucc ay.
12eelu journée bu scientifique ci département bu pharmacie ci faculté médecine ñu daal di koy amal ci alarba bi. Ñi yëngatu ci wàllub wérgu yaram bëgg nag ñu daal di joyantiwaat plan de riposte bi ci ñeenteelu wàgg bi.
RFM Sport.
Dalal Fama John. Fama ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbaleeg football.
Gaynde yu Sénégal egg nañ ca Bafoussam, fa ñu war a amalee compétition CAN bi li nekk ca réewum Cameroun. Sénégal nag ci ay 20 heures bu passé ca la egg foofule. Ñoom nag autorité administrative yi ak ay supporters daat leen dalal, waaye tamit bokkoon na ca ke leen dalal suñu ndaw la fa jamono ji, Bakary Cissé.
Bi 20 heures jotee la équipe nationale Sénégal egsi fi nga xamante ni mooy Bafoussam, jógee Douala, puisque bi ñu jógee Sénégal def nañu escale de 3 heures de temps à Douala. Donc mais bu ñu egsee nag, gis nañu ni amul benn déclaration ci presse bi, que ce soit joueurs yi, encadrement technique wala dirigeant, kenn waxul ak taskatu xabaar yi. Mais gis nañu tamit joueurs yi, bu ñu wàccee ci avion bi, taxaw nañu seen biir, waxtaan seen biir pendant presque 2 minutes, kenn ku nekk ku war a wax nga wax. Donc balaa ñuy dem fi nga xamante ni mooy seen bus bi. Ci biti tamit gis nañu ni amoon na benn mobilisation bu doy waar, parce que comité local d'organisation nag mobilisé nañu troupe yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Bafoussam pour mën a teeru Lions yi, te wéyal nañ leen, tàccu nañ leen ba saafanto ak ñoom. Joueurs yi ñu gis quand même, gis nañu, xam nañu ni ils sont hyper motivés. Te suba nag, jeudi, dinañu sol li nga xamante ne mooy seen i crampons pour mën a def seen première séance d'entraînement en terre camerounaise, parce que toog nañu 2 fan jotuñu entraîner. Ndax loolu moo firndeel ni effectivement seen préparation escamoté wu na dans un premier temps par la mesure bi nga xamante ni FIFA moo ko dogal naan joueurs yi mun nañ toog seen club ba le 3, te tamit ak problème coronavirus bi nga xamante ni tey mun nañ jàpp ni presque six joueurs ñu ngi tëddi feebar li nga xamante ni mooy coronavirus.
Jërëjëf Bakary Cissé, ndawal groupe Futurs Médias foofee ca Bafoussam. Ki nga xamante ni moo di Boulaye Dia ak Moustapha Nam ñu ngi leen di xaar foofee ci suba si. Tony Silva ak Lamine Diatta bokk ci team manager bi, ñoom nag dañ leen testé ñu positif. Ci match préparation, Algérie moo daan Ghana 3 bal ci dara. Champion d'Afrique en titre yi nag daal di jouer ak titulaire yu bëri yoo xamante ni dañoo manqué. Sénégal moom nag ca Bafoussam, ay adversaire moom moo leen fa jiitu, Malawi ak Zimbabwe. Équipe bu Guinée ñu koy xaar tey ci alxamis gi, mu jógee ca Kigali nekk ca Rwanda. Ils ont manqué à la CAN di ab téere boo xamante ni journaliste bi di Babacar Khalifa Ndiaye moo ko bind, di ab téere boo xamante ni ay joueurs sénégalais lu am talent, waaye nag joué wuñu CAN. Ñu teewluy kaddu ki nga xamante ni moo di auteur bi di Babacar Khalifa Ndiaye.
Bon, d'habitude ñi ñuy wax rek mooy ñiy dem compétition, ñiy dem Coupe d'Afrique, ñiy dem Coupe du monde ak yooyu. Mais Sénégal amoon na ay footballeurs, il fallait que ñooñu xam ne dañ leen xaw fàtte, mais ñu génne leen ci lëndamaay bi ñu nekk, ñu dañ leen fàtte. Parce que ku mel na Tassirou Diallo qui a été un très grand avant-centre, Mbaye Fall bi nga xamante ne soo xoolee Sénégalais yi nañ ni su ñu doon def équipe bu Sénégal du siècle wala de tous les temps, moom daf ciy nekk, mësul jouer CAN. Mamadou Sow qui est un des techniciens, footballeurs techniques mais les plus techniques au ci Sénégal fii, mësul jouer CAN. Moussa Badiane, man damay wax ne ku mësul gis Moussa Badiane, soo gisee Wadal mu joué, xamal ne gis nga Moussa Badiane. Tete Diandi, ñoom Ablaye Ba, ñoom Eusebio bu nekkoon latéral gauche boo xamante ne li léegi dañuy wax excentré, mais moom latéral ailier la woon. Te loolu dans les années 1970 ak yooyu, il n'a pas eu cette chance de mu jouer Coupe d'Afrique. Donc ñooñu ñëpp dañ leen war delloo njukkal parce que dañu liggéey pour dëkk bi. Malheureusement demuñu Coupe d'Afrique, mais Sénégal daf leen yoreel njukkal. Bon, moo taxoon ma ne ñii naa def liggéey boobu pour que ñu xam ne au-delà de ay ñoom Salif Diao, ñoom El Hadj Diouf ak ñoom Sadio Mané, am na ay yeneen joueurs.
Fama, dañuy waxtaanee bëre.
Bëre door la ñuy jeexalee, Seydou Nourou Ba. CNG daal di jox dëgg Bombardier, doomu Mbuur bi nag déposé woon ab recours ngir daal sàkku ci CNG mu validé jël bi nga xamante ni daan na ko Balla Gaye te action bi tàmbalee woon ci biir géew bi. Loole nag CNG nee na waaw. Kon Maysa Ndiaye nga xamante ni mooy premier vice président bu CNG de lutte, teewlu ngeen ko suñu jotaay xibaar yi weesu, Seydou Nourou Ba.
Jaajëf Fama John ci les xibaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaar yi ñalaade dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ñetteeli édition Urban Festival Forum door na niki démb ca Maison des cultures urbaines bu Wakam fii ci Ndakaaru. Lu ëpp 50 ci ay directeur de festival ñu ngi teewee boobule xew-xew. Jóge neen nag fépp ci bépp diwaan ci biir réew mi, ku ci nekk ak sa projet. As Barakan doxantu na fa.
Mu nekk ay directeur de festival, administrateur culturel wala porteur de projet, ñoom ñëpp ñëw nañ bokk ci troisième édition bu Urban Festival Forum. Oumar Ben Khattab Keita nekk membre fondateur bu association Afrique Culture Urbaine di xamle ni amaloon ndaje mi nekkul woon lu jafe.
Waaw, jafewul, jafe na, ça dépend, parce que boo xoolee ci première édition bi, ñun on avait un partenaire bu tudd GIZ, donc il avait pris en charge tous les participants. Daaw, malheureusement, avec le Covid demeewul woon noonu, mais cette année-ci on a eu un partenaire aussi, GIZ ñëwaat na. Donc pour en général du jafe quoi, du jafe. En général logistique bi mooy def défaut, parce que logistique bi, on voudrait vraiment que loger des gars tey ay yenn hôtel bëgguma def publicité, vraiment nga xam ni dañu am benn véhicule boo xam ne moo leen jël di leen indi et tout quoi. Ñun loolu mooy souhait bi.
Momar Ndiaye nekk directeur de festival ca Bignona di rafetlu ndaje mu ni mel entre acteurs.
Li ñuy def suñuy gox saa su nekk, war nañ cee mën a gën a tijjeeku, mun cee yokk tamit loo xamante ne dina amal askan bi njëriñ. Loolu lañ ñu jàngal ci suba. Li ñuy def yamatul si ñun kese, donc gox bi da cee war a gis boppam, te pour mu gis ci boppam foog mu nekk loo xamante ne ñoom da leen di dañ koy bëgg, te pour ñu bëgg ko mooy ñu gën leen xamal li ñuy def, gën a defar suñuy taxawaay ci li ñuy liggéey ndax mu mun a amal solo gox bi.
Cheikh Oumar Dramé di administrateur culturel di ñëwaat ci solos li waral mu bokk ci ndaje mi.
Waaw, ñëw vraiment participer ci waxtaan ak li nga xamante ni moom mooy jëmale li ñuy tuddee culture urbaine ci kanam, ak am ay ndaw yi nga xamante ni suñuy morom la ñu jógee ci yeneen dëkk ñëw fii participer ci événement bi.
Ñoom acteurs yi nekk ci association Afrique Culture Urbaine di wax ni bëgg nañu seen secteur bi gën a jëm ca kanam, te lu ni mel pour ñu amal ko ñu ngi wàcc ay projet ci lu yàggul dara.
Ndaje yooyule daañu ko woyal ba samedi gi ñu dëgmal. Bokk na ci programme bi ci alxemes ji ay formation, waaye itam benn waxtaan bu 6 waxtu ci ngoon jotee ci taxawaayu jigéen ñi ci biir hip hop ak culture urbaine, ban njëriñ lañ ci am. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM nit yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay bi di Observateur xëyee nataalu président Macky Sall, wax ci état beeg na ko virus corona bi coincé ba dugal ko ci tiitaange lu ñeel koom-koom bi, nekkinu askan wi ak wàllum karange. Donte nag jàngoro ji dafa gën a takarnaase ci àddina ak ci Sénégal, Observateur ne taxul état bi xalaat benn yoon dogal yu ci mel ni ay tere yeneen. Coronavirus lëmbe nag ba ci biir tanière bi di ci gaynde yi ñoom. Yéenekaay bu Groupe Futurs Médias ne plan ba ñu namoon a liggéey sax, jàngoro ji daf ko daal di sooxeel. Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale football bu Sénégal ak Coupe d'Afrique ren bi, yéenekaay bu Groupe Futurs Médias ne mën a fecc rek wala dee wala tànk bi damm, ci gàttal la coupe ou le couperet. Coronavirus yemul ci équipe bu Sénégal, ndax Observateur teg na ca ne 16 joueur Gambie amee nanu ko. Waa Maroc ñoom ña nga daal di caabi lawbewu jamono yi, waa Gabon lanka demagum ca Cameroun. Vox Populi ne doomu jàngoro bii di Omicron moom fu ne lañ koy xeeñtoo jamono yi. Ci Sénégal, ci weer kese 2700 cas yu bees. Épidémie grippe sax la fi faf dugal ci réew mi. Israël ak France moom, yéene kaay bi ne kenn du fa jooyee seen kanam ndax na mu fa nee gàññ. Yéene kaay bi di Bés Bi Le Jour ne sa Covid grave ci jour yi ak kan bi, Sénégal ak Gambie ñoo ci yem. 8 gayndey Sénégal yu def test bi amee ko, donte ci kan bi waa Cameroun ñu ngi dalal xel yi ci matuwaay yenu fa jël ñu ne ngir moytul jour yi ak ndaje mi coronavirus. Leneen ci yéene kaay yi di mbébét gi And Sàmm Jikko Yi amoon ba déposé lu proposition de loi ngir defab crime mbiram ngóor jigéen ci Sénégal. Enquête ne cuuj bi daanaka dañ ko faf reyee ca biir nen ba. Bureau Assemblée nationale moo jàpp ne du proposition de loi bu mat a waxtaane sax, waxuma laak di ko defab loi, ndax ñu ne Sénégal am na fii ba noppi loi buy xeex ngóor jigéen, rax ci dolli taxawaay bu am solo am fulla bi ci président Macky Sall boole. Pape Diop bokk gis-gis ci Enquête yéenekaay fàttali ne nekkun ci république islamique, réew mu charia di dox. La Tribune moom ak lankuk Assemblée nationale ngir defab crime ngóor jigéen ci Sénégal, ab laaj la ca toftal: ndax seen sago lañu ko defee ñoom député yi, wala dafa am lu ca weñ seeni yoxo? Tribune laaj it ne ndax kàddu yi président Macky Sall kese doy na ci. Source a dugg ci couloir yi assemblée ba bureau bi daje. Yéenekaay bi ne 16 membre yu bureau boobee, 10 ya kese.
Ñoo fa teewoon, juróom-ñeent yaa lànk. Kenn ku ca nangu woon wéetoon ca lool mooy Serigne Mbacke Bara Dolly. Moom nag moo doon delloosiloo seeni xel mu ne Moustapha Niass, Cheikh Tidiane Gadio ak ku mel ni Abdou Mbow. Le Quotidien ne lànkuk Assemblée nationale taxul nag ñu amoon xalaat bi nar a tegaat yi fi ci suuf. Tey la ñu gën a dogu ci xeex ngóor jigéen ci réew mi, ci daan ca wut pexe yeneen. Ci Vox Populi, Jamra mer bu futt la def, rawatina lay wi nu jàppee kàddu yi assemblée, ndax loi bi ñuy wax ñu ne mu ngi fi boobaak léegi mat na 56 at, atum 1966 la woon. Ñu waxtaane wote yi gox goxaani 23 janvier 2022. Sud Quotidien jàpp ne vote yu bari enjeu lay doon, xëccoo yu tar fu ci mel ni rawatina ci Ndakaaru, Pikine, Guédiawaye, Thiès, Ziguinchor ak Touba Mbacké. Ca Fatick moom, ak ngan gi fa président Macky Sall di amal tey jile, laas la mu gis rek mooy dafa dem jàppale ji, wallu ji Mactar Ba, ndax nag ñu ne inauguré juma ci ay fan yu néew yu des ci local, loolee am na leneen lu mu làq. Le Quotidien waxtaane mbay mi ak njaayum gerte gi ak nguur gi jël dogal dindi taxe bi ci ñi koy jaay bitim réew. Yéene kaay bi ne donte état bi yàbbi na 9 milliards bàyyi kon taxe yooyee, exportateurs yi danoo wan ginnaaw ngóobam ren mi nu jàpp ne dara baaxu ca. Ñu jeexale sunu lamb ak ndam li nga xamante ni lu leer la bu CNG bi jox Bombardier ci kanamu Balla Gaye 2. Ca nag du ci wàllu avertissement yi de, waaye ci jël ba ci saaku yi lañ ne daan naka. Ñu des ak lamb ji, conférence de presse bu buurab arène bi di def tey ji ci ngoon, Modou Lo ci teewaayu Luc Nicolaï lay doon.
Savon de Marseille Alphé, seen savon yi di créole, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia Yumo ak seen gamme Opalia, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko El Hadj Assane Gueye. Mbokk, jaa ngeen jëf. Xibaar yi bu na tey te 6 fan ci weeru janvier, 4 at gannaaw jéey ji amoon fa ca Boffa ca Casamance. Ca àll woowee nag lañ faatoon 14 ña fa ne woon ji góor yi bant. 4 at tey nag, dossier bi daal ci wàllu yoon dafa daal tàggatémbe, daanaka bougéwul mètre. Président Macky Sall ca Fatick ci alxamis bi nag, moom it di njiitu réew mi nag dafa war a inauguré grande mosquée bu Fatick nag cérémonie boo xam ne ñu ngi koy xaar ni ki ëllëg ci àjjuma ji. Waaye nag président Macky Sall ci ñuy xibaar li ko fi yóbbu mooy fex daal ba dem daal di atte yenn xiroo ki ŋaayoo ci ay militants ya fa nekk di waa APR. Linguère, ASP di agent sécurité proximité tàmbale tey jilee grève bu 3 fan. Lu ñu bëgg mooy ay anam yu mucc ay ci seen wàllu liggéey, waaye itam ñu daal di yeesal seen i contrat, ndax 31 ci weeru décembre bi ñu weesu la daal di jeex. Lu jëm ci proposition nu di loi boo xam dafay daal di criminaliser lépp lu jëm ci mbiru ñaari tur yi, Assemblée nationale nag dafa daal di jël te gënale boobu les textes da cee àndul, ndax daal dafa ne 6 disposition yu am ci les propositions daanaka ñu ngi ci code pénal bi fi ne. Mbokk, jaa ngeen jëf. Mu nekkoon xibaar ci yaatal, Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Abdoulaye Diop, Yacine Maysa Mbaye moo nekkoon ci digital bi. Ci kanam incha Allah, kàddu askan wi wala pencu ak El Hadj Assane Gueye. Asalaamaaleykum.